Jërë ngeen jëf mbokki Jamarlo TV, ñi ngi am mbégte kontante. Mbokk yi, tey dañ leen ñëwal fii ci Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. B52 ma nga jóge Géejawaay, école de lutte Ndiaga Sarr. Ronaldo mi ngi Tëngéej, B52 moo ko fekk si, Ronaldo moo ko dalal. Ba tax na ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, yàgg nañoo tëkkonte. Combat bi ndeysaan, arbitre baa ngi leen di laaj na ay siisam. B52 à droite, Ronaldo à gauche. Ronaldo mi yàqamte na de ndeysaan. Arbitre laaj na B52, laaj na Ronaldo, arbitre sifflé na. B52 à droite, Ronaldo à gauche. Ronaldo dox na si kawam de. La ilaha illallah, Ronaldo B52 ngi def ay déplacement. Grand combat baa ngi noonu. B52 mi ngi def ay déplacement. B52 mi ngi def ay déplacement. Ronaldo mi ngi koy topp. La ilaha illallah, Ronaldo B52 ñi ngi lewatoo. B52 ngi def ay déplacement. Ronaldo mi ngi koy cadré di ko sëqatal ndeysaan. B52 Ronaldo xeex nañ de. La ilaha illallah, ñaari xale yaa ngi xeex. B52 Ronaldo, ñaari xale yaa ngi xeex. Ronaldo moo nu wan ginnaaw, B52 lan jàkkaar lool. La ilaha illallah, dañoo tolloo, ñaari poids lourd lañ ndeysaan, ñaari poids lourd lañ ndeysaan. B52 Ronaldo, Ronaldo te nga def ndànk. La ilaha illallah, mi ngi topp B52 rek bu ko sëqatal. Ñaari géant leen ñoom ñaar. Mbokk yi, abonné leen Jamarlo TV, abonné leen, abonné leen, abonné leen. Tey aimé te partagé. Songante nañ ñoom ñaar. B52 ngi dóor, B52 ngi dóor, B52 ngi dóor, B52 ngi dóor. La ilaha illallah, lan moo xew? Avertissement B52. Arbitre bi ne leen ñëw leen ci digg géew bi, bëri nañ léegi ñoom ñaar. Ndeysaan, ñu xeex daal di rëpp. Mbokki Jamarlo TV, abonné leen. Di nuyu waa Kër Massar. Lan lay sànni, lan la di lancer appel ndeysaan, waaye arbitre sifflé na. Réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. B52 Ronaldo, réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. Jeunesse bi lañ am, bu jëntelu Sénégal mi ngi ci loxoy jeunesse bi. Bu ñu kenn féewale, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay ndeysaan. B52 Ronaldo, B52 jóge Géejawaay, Ronaldo nekk biir Tëngéej ndeysaan. B52 Alioune Seye numéro 2 moo ko indi, Ronaldo doomu dàngu moo ko indi. Ñi ngi lewatoo, dañoo xaw a neexoo. B52 nga koy def ay déplacement, Ronaldo nga koy sëqatal. Ñi ngi lewatoo ndeysaan. B52 écurie Ndiaga Sarr, Ronaldo écurie Lebougui. Dëgg la. Di nuyu groupe WhatsApp bu mag boobu di Jamarlo TV, kër Jamarlo TV, groupe WhatsApp bi maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Képp ku nekk ci groupe WhatsApp ba maa ngi lay nuyu di leen ziar. Su ma limee rek damay juum te bëgguma lim kenn bàyyi kenn. Waa loolu dëgg la, Seydina borom Dina TV, waaye maa ngi noonu. Badou Mbaye, Badou Mbaye ngi noonu nga xam ni waaw moom xala waaw.
Borom Bargny, nit ku baax, borom affiche yi, borom affiche yi. Ndeysaan rafet na, jàmm rek am solo. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li may faral di wax rek, rajo yëpp FM lañ sant, waaye télé yëpp TV lañ sant, waaye site yëpp internet lañ sant. Seydina ndeysaan B52 avertissement, mais est-ce que jaadu na? Est-ce que jaadu na? B52 Ronaldo, lumière yaa ngay tàq ndeysaan. Stade bi niñ ko defaree macha Allah, stade Ngalandou Diouf fii si Tëngéej bi ma fii mujj melul nii macha Allah. B52 à gauche, Ronaldo à droite. Laa ilaaha illallaah. B52 li muy bëre ànd naa ci déplacement. Ñaari xale yaa ngi bëre Leewtoo. B52 gis nga door na. Laa ilaaha illallaah, kuy dal na de, kuy dal na léegi. Monsieur l'arbitre ndeysaan, jërëjëf arbitre, jërëjëf arbitre yi ay jàmbaar lan ndeysaan. Ronaldo dafa bëgg a jeexal combat bi. Est-ce que jotul nga tey? B52 champion la, ndaanaan lu nekk daje na ak moom ba nga bàyyee ko Géejawaay fële ca notaire rek si cité jinkoom jàppoo sam notaire. Dara amul de, dara amul, dara amul, dara amul, dara amul de, dara amul. Laa ilaaha illallaah, jox nañ ko victoire. Ronaldo jox nañ ko victoire ci kanam B52.
Du ma xalab kenn. Nun ndaw ñi nekk Tëngéej. Ay waay, ngir Yàlla autorité yi dimbali leen nu, ngir Yàlla ngeen dimbali nu.
Champion la barke Maam Seera Fall.
Dimbali leen nu ngir Yàlla.